Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àddina. Maa leen di nuyu, man Modou Anta, kenn ku ci ne sa tur ak sa sant. Ah, di ñëw nag di waxtaan ak yéen ci tawat bi nga xamante ni tey, xama nattu sax laa koy jàppe, bi nga xamante ni tey sunu borom mën naa ne moo ko wàcce ci àddina bi yëpp. Xama di ci profité tamit di ci ñaanal nit ñi nga xamante ni tey jii nii sunu borom dogal na feebar bi dal leen, Yàlla wéral leen bu baax a baax a baax. Ñu gën a sàmmonte tamit ak li nga xamante ni tamit moom mooy indi feebar bi, ñu gën a moytu loolu noonu, li nga xamante ni moom mooy indi feebar bi, di raxasu ak eau de javel, di moytu bu baax a baax a baax a baax, gàttal tànk yi, gàttal nuyoo yi, ba feebar bi nga xamante ni tey jii nii moo tiital àddina bi yëpp jóge fi daal. Waaw, kuy sëqat moom, xama na nga wut musuwaar nga taf ko ci sa gémmiñ. Tey boo sëqatee ba noppi, nga jël ko dugal ko ci poubelle yi ak sa loxo tamit. Ñaax nit ñëpp daal ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax a baax daal, gën a waaw gën a déglu tamit, xam nga, conseil yi nga xamante ni moom la ñuy ministre de santé di jox daal.